Waaw, salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yeeg am du jàmm yi. Booba tey ñu woon fii nii biir Tivaouane, nekk tamit biir champ de course. Biir champ de course na nekk ni spécial gàmmu. Démb la woon gàmmu gi, sëñ bi jot na génn ba am quelques ay révélation yu mu wax, gën a ñaaxaat askan wi. Waaye tey tamit dégg naa léegi léegi nii ci waxtu wi gi ngeen ne champ de course mu ngi fees dell ni démb, fees dell dell dell. Bu ko defee ñu ngi nekkaat di taxaw ni di xaar sëñ bi bu génnaat, daal di gën a soññaat askan wi, gën a waxtaan ak taalibe yi, daal di waxaat tamit ci bu baax a baax ci ay thèmes d'actualité, soññaat ñëpp. Su ko defee ñun taaxeerlu ngeen xaar ñu dugg ci biir gën a waxtaan bu baax a baax, ngeen xam lépp lu fi taataan ci biir spécial gàmmu ak la RTV Dakar.
Waaw, tabarkala. Gàmmu Tiwaawoon, xanaa ba ma sant sama waajur, sant Yàlla ak Yonent bi, maa ngi sant mag ñëpp, rawatina maam ci Ahmad Tijaan Si, ñëw siyaar ñëpp, di baal ak ñëpp, di sant Yàlla bu baax bu ñu Yàlla tànnalee ku Sëriñ Moustapha, sëriñ boo xam ne am na xam-xam, am na fit, am na foyda. Te it man 58 laa juddu. Ku mel ne wax dëgg Yàlla mosuma ko teg bët, parce que ñun ñii ñoo nekkoon kadi yi yu jëkk ci mu sotti di wal mu sotti daal. Waaye ku ci Yàlla bàyyi rek, ñu jàpp ni Yàlla moo la dimbali, waaye du jàmbaar, parce que ñu fa new yëpp daanaka ñëpp bàyyi nañu, waaye ñun duñu bax, parce que dañoo gis loo xam ne moo ñu ko jaral. Maam si Ahmad Tidiane mu nga am na Sëñ Moussa mooy papam. Sëñ Moussa, maam Cheikh boobu lu mu wax ci papam ci mbaax, wax nañ ko ba bàyyi. Day toppaate ndax yaa baax du paase yaa baax. Te Sëñ Moussa dëgg lu ne yaa sofi bakk na ko ci ah yaa sofi ya dem ba bakk na ko. Keroog ba ma jógee pétrole ba ñëw ci kër gi, maam sofi da koo bakk, maam si Ahmad Tijaan bakk na ko ba na Sëñ Moustapha day ma jox sama bakkan moo gën ma jox sa bakkan. Waaw, mais maam Babacar Sy ko jëkk faa rek dafa am fu mu ko teg. Sëñ Cheikh keroog fii daa waxoon Sëñ Moussa ma jox sama bakkan moo gën ma jox sa bakkan. Ba yàgg mu ne ko Moussa, mu ne mu xam nga ñaata nit nga réussir nanguwul ci Iblis? Mu ne xaw ma ko. Mu ne wa total bi xam naa ko, jox nañ ma kii bi, jox nañ ma kii fooy bi, xam naa ñaata la. Kon kooku ku ko bu nit Yàlla bu toll si Cheikh ku mu tag, wax dëgg Yàlla boo ko bëgg ay ba yaay sonn rek, yaay bon. Nit Yàlla bu toll ni sëñ Cheikh ku mu tag nga bugg ko ayibal, wax dëgg Yàlla day sonn. Sëñ Moussa ñoom dañ ko xam bu baax, xamuñu ko parce que nit Yàlla dafa naqaree xam, waaye miin nañ ko nag étape. Te it yaayam tàgg na ko, te julit lu muy wut mooy ridallaahi wa ridal waalidayni, te sëñ Moussa am na ko. Parce que man fekk naa lu bëri. Yaa Sofiyatu tàgg na ko sama kanam, maam Cheikh tàgg na ko sama kanam. Man nag manam ba daal bu du Sëñ Moussa daal ma jox ko sama bopp, mu di ma womat, ma teg buum fii mu di ma womat, parce que man 58 laa juddu, waaye ku mel ni Serigne Moussa dama ko gisul. Dama amoon la ñu waxoon Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba dañu waxoon ñun wax dëgg Yàlla saa yu ànd yow nga jomañu, waaye tey yii jomaat nañu. Waaye Serigne Moussa roñe tànk yooyu conférence bu ma def nga yaakaar bi ma dàq bi, parce que xaqiiqa la yor. Bu dee alxuraan ku ko mën a daas mu ñaw jox Serigne Moustapha. Bu dee kër Serigne Babacar Sy ku ko mën a awal yoon mu normal te benn caaxaan bu ci bokk, joxal Moustapha. Bu dee yiw bu bari leen di wut Te man koo jot daayee ko ci Sëñ Moussa. Sëñ Moussa nag dafa na nit Yàlla dafa na xëy alal, parce que il faut inna laa maa saabiriin, il faut nga muñ. Te nag daara du neex, daara du neex, daara day ñagas. Bu ñagasee nag ñu am nu daw, waaye nag ñun duñu daw, duñu fo. Boo gisee nag duñu daw, duñu fo, ñun Yàlla ñu dimbali, waaye du suñu jàmbaar. Sëñ Moussa ku ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla lay dimbali, waaye du sa njàmbaar. Du sa njàmbaar. Loolu rek laa amoon wala sëñ Moussa. Maa ngi ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may fan gudd, yal na ko Yàlla may teraanga, yal na ko Yàlla dolli lépp ci lu baax, ci barke baayam, barke maama. Sëñ Moussa, yal na gàmmu gàmmu sëñ boo doon sëñ Moussa musiba, parce que lu toll na Tiwaawoon ñëpp di gàmmu, nga ne ñëpp di gàmmu, ñu ne Tiwaawoon du gàmmu, mais buñ ko tegee ca xaqeexeet, wax dëgg Yàlla, xol du ko nangu, xol du ko nangu, parce que gàmmu Alaaji Malick moo ko moom. Parce que mosoon naa bëgg ñu bëgg koo toxal. Buñ ko bëggee toxal, Sëñ Abdou dem ci Senghor, Senghor ne seen programme bi dafa day suñu programme, dañoo bëgg a seet benn bés ngeen def ko bés boobu. Gis nga bés boobu ñëpp ma Tiwaawoon fomb rek dañ ko waaw, dañ ko doon fomb, dañ ko doon toxal. Ñu mel ñu ne lu toll guddi Rasulullah ñu da ko toxal. Xoolal loolu, guddi Rasulullah ñu da ko toxal. Ñu mel ci jëm ci si jeex ñëw recevoir si Abdou. Ba ma ko recevoir, xam nga si jeex bu xoolee sa kanam xam na lu xew, xool kanam bi di mun si Abdou lu xew, lu xew. Mun wax Senghor nee na day toxal gàmm gi. Mun wax gàmm gi du doxu. Ah, police yi ay nit lañu, gendarme ay nit lañu, taalibe ay nit nañ jël te taalibe ñu def benn bu ñu def ay xele koskaas. Lii moo indi koskaas.
Maa leen di nuyu, di leen ziar, ñi fi teew ak ñi fi teewul yëpp. Wax dëgg Yàlla, gàmmu gi moom li ma si xam bari na, su ma ci doon wax mën naa fee fanaan. Macha Allah, gàmmu gi neex na trop. Sëriñ Moustapha Sy ñu ngi koy ñaanal gudd fan, wér ak wérle, ak képp kuy njabootam ak ku dul njabootam, waaw.
Maanaam bis bi tey noonu la gis ngeen ak
Waaw, xanaa kontaan rek ci Sëriñ Moustapha Sy. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci moom, dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko wér ak wérle. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci moom. Yàlla na ko Yàlla làq fu yàq eggul, Mouhamadul Moustapha Sy.
Xanaa kontaan rek di ak di gën a sant Yàlla ak di ñaanal suñu kilifa rek, ndax lii wax dëgg Yàlla doy na sak. Waaw, doy na sak. Màggal ki tax ñu bind ñëpp, ki nga xam ne law lam yalox fii fadail kawni talaatu tabxal bariyat fi zalma Allah, kooku màggal ko bu dee bidaa tamit bidaa xasana la. Moo tax ñu ngi sant Yàlla mi ñu boole kilifa gi ñu ko organisé, ñuy ñëw di duy leer, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekk ay ati at incha Allah. Kontaan nañ si bu baax a baax a baax.
Waaw, tertu démb bi sëriñ génnee, lan ngeen yëg yéen njaboot bi?
Waaw, xanaa comme nañ ko daan yëgee rek. Waaw, comme nañ ko daan yëgee rek, ndax am na koo xam ni boo jàkkaarloog moom am na lu lay alimenté moom, muy leer. Waaw, muy leer gi, leer googu nag Yàlla moo ko defal, ndax innal fadla bi yadillah yu'tiihi man yasha. Waaw, am na loo xam ne Yàlla moo koy def. Waaw, booy boo ñu nangu ko rek. Moo tax ñun ñëpp bi mu génnee démb, buñ ko gisee rek dañuy kontaan. Waaw, dañ ko gis rek ñun ñëpp sunu xol sedd ngir Yàlla ak sagal gi mu sagal kër maamam, sagal gi mu sagal ëtt tarixa bi. Loolu nag sant Yàlla la.
Oustaz, liggéeyu Serigne Moustapha ci ndaw yi noo ko gisee?
Liggéey bi de moom résultat bi rek sant Yàlla la, parce que course bi li muy fees fees, koo si mënti jàpp rek, jàppal ni liggéeyu góor gi la. Parce que moom nataijuhu malmusatun, moom résultat ay résultat am dañ koy mën a làmb di daj. Waaw, loolu nag moo ko def si ndaw ñi ba ñun ñëpp fu ñu mënti nekk dañuy xam suñu bopp. Waaw, moo ñu jàngal ni nit balaa gëm boppam daa war a xam boppam. Moo tax ñu ngi sant Yàlla si xam yar gi ñu yar ba ñu xam suñu bopp.
Oustaz, looy ñaanal site bii di RTV Dakar?
Waaw, ñu ngi ñaanal RTV, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawféex, defal ko taysiir, defal ko najaax ba fi mu bëgg yegg Yàlla yeggale ko fa, Yàlla defal ko ndam ba fi ñuy dégg télé yu mag yëpp incha Allah ñu dégg ko fa si barki borom bis bi muy yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def tawféex, kontaan nañ bu baax, Yàlla sàmm suñu kilifa gi, sàmm ko, may ko ay ati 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 at, Yàlla téyel suñu pas-pas si ginnaawam. Kontaan nañ bu baax a baax sëriñ.
Ok Oustaz.
Ah, ñu ngi leen di ñu ok. Waaw, ci tënk rek, xam naa ñun ñu ngi tudd Moussa Kaba, nekk membre ci daayira bi, section Mame Sophie Deme, localité Kër Massar. Xam naa ñu ngi gërëm waa RTV. Mu mel ni initiative bu am solo la ci course bi. Mu mel ni rek aspect organisationnel bi, ku tudd daayiratu Moustarchidine wa Moustarchidaty miin organisation, parce que loolu dafa bokk ci li nga xam ni le responsable moral moom moo ko njëkk a cultiver en lui. Maintenant, li nga tudd ci organisation bi, am nañu comité d'organisation moo géré bâche yeeg yooyu. Li nga tudd également, moo xam ci niveau santé, am na commission santé boo xam ne ñoom ñooy gérer loolu. Bu dee sécurité également. Donc ñu ci tënk daal, bu ñu nee tout est au point, mooy lépp lu ñu war a def rek ci daayira bi, am na ñoo xam ne war nañ ñu ngi koy def. Donc loolu di ci gërëm suñu kilifa, di ñaan Yàlla na Yàlla matal.
Voilà, booba léegi ñu ngi nekk biir champ de course. Ki ñu taxawal ni, kenn ki moo yore cellule féminine bu cadet, kenn ki moo yore cellule féminine bu nga xam ne si mooy bu mag bi. Soxna si, nuyu neen lu baax.
Ñoo ngi lay fay.
Tur beeg sant bi?
Mama Wade.
Mama Wade. Waaw. Yow, nan nga gérer cadet yi fii?
Ah, cadet xanaa di waxtaan ak ñoom rek, di dem ak ñoom ci par rapport ku nekk ak âge bi nga toll rek, ñu wax ak moom ni nga toll ak ni nga ko mën a comprendre rek, ba ñu dal mën a adhérer bu baax ci affaire yi, mën cee gis seen bopp.
Mais liggéey ay xale moom métti na moom.
Métti na, méttiwul, parce que xale yi tamit ñoom li ñu bëgg rek lañ bëgg. Da ngay waxtaan ak ñoom rek, ba waxtaanee ñoom rek day baax.
Mais des fois tamit du leen am problème, ay xale yuy dispersé wu jaar côté bi wala yu mel noonu?
Ankay, dañuy bëgg a tasaaroo wala naan dañuy tuuri ndox wala dañuy dem, mais loolu bu ci amee dañ leen di boole ay encadreur yu leen yóbbu, après ñu indiwaat leen ñu toog.
Comme maanaam ci xayma boo doon xool, ñaata ci cellule cadet ngeen ci am, maanaam ci xayma rek?
Ci xayma moom liñ fi am bari na trop, mënuñu koo compter. Bari na moom, macha Allah.
Ren noonu dundee gàmmu ren gi?
Gàmm gi moom dund nañ ko ak mbégte, neex na moom, macha Allah. Nit ñi ñëw nañ, gàmm nañ, macha Allah, kontaan nañ trop.
Ah, soxna si, ñu ngi nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay si sang bi.
Tur beeg sant bi?
Fatou Niang laa tudd.
Fatou Niang.
Waaw.
Fatou Niang, yow mi yaa géré cellule féminine.
Waaw, cellule féminine suñu nouvelle section ñoo fa nekk monitrice. Di doxal foofu si wàllu ay thèmes ak yooyu si yëpp daal, si suñu, parce que ñun si lañ bokk daal si wàllu organisation bi. Ñun nag ñeneen ñoo si bokk nag, mais xam nga ñëpp mënuñu fee taxaw. Moo tax ñu tànn si quelque rek, man si ñoom laa bokk pour ma ñëw représenter leen fii.
Yéen depuis kañ ngeen fi nekk?
Ñun ñu ngi fi ñëw depuis dimanche. Dimanche ay 8 heures fi la ñu fekk.
Dimanche 8 heures ba léegi yéen nekk ci waar bi di liggéey ba léegi.
Waaw, incha Allah, te bu doyul sax pour ñun. Buñ sañoon dañ fiy nekk weer. Parce que lépp waxuma la borom guddi gi, mais kuñ ko seqal rek jar na lu ëpp loolu, parce que ji nañu ko. Sëriñ Moustapha, ñun amuñu keneen ku dul Sëriñ Moustapha. Moom la ñuy ndam, moo ñuy tiitaroo, mooy suñu fierté. Nuñ mel ba kenn duñu xool wala nuñ mënti mel naal ba nit duñu xool, duñu naw si biir rek, national, international, moo ko def si ñun. Ñun Sëriñ Moustapha rek la ñu am. Bu ñu fi woon, bu ñu fi woon ñu toog fi weer tamit, dañ fi toog weer ànd ak moom, te duñ ci am benn arrière doute, arrière pensée duñ ci am.
Démb maa ngi gis cellule féminine bi biir sëñ bi moom, balaa sëñ bi génnee ñëpp.
Loolu la ñu sëriñ bi jàngal si wàllu sell, ci yar, teggin, moom la ñu jàngal. Xamuñu perturbation, xamuñu loo xam ne day perturber nit wala dara. Si wàllu suñu encadrement yëpp daal, suñuy def ci jëm loo xam ne ci wàllu diine la, sellal diine ji ak luy defar nit ku nite, loolu rek moom la moom. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi gërëm képp koo xam ne ñëw na fii, di leen gërëm yéen tamit seen taxawaay, parce que bu leen neexoon tamit ngeen dem feneen, ndax ñeneen a ngi gàmmu. Bu leen neexoon ngeen dem fa def seen reportage, mais defoo leen ko, da ngeen dagg seen temps yëpp ñëw ba fii, yéen tamit def seen reportage.
Acca sëñ bi, ñu ngi nuyu bu baax a baax, di la ziaraat.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay delloo di ziar bu baax a baax.
Tur beeg sant bi?
Man maa ngi tudd Mamadou Dione.
Mamadou Dione. Mamadou Dione, ci ban cellule nga nekk?
Man maa ngi jógee section Kër Massar.
Section?
Section, maa ngi localité Kër Massar, section Mame Sophie.
D'accord. Ah, léegi yéen section boobu noonu, depuis ñaata at nga ne ci yow?
Waaw, bu ma juddoo ba léegi maa ngi ci biir section bi, waaw.
Léegi Noonu dundee gàmmu gi ak toute l'organisation?
Waaw, gàmmu bi moom, li ñu ciy njëkk, dañuy njëkk sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabbi alamin, di wax suñu kilifa ne ko jaaraama Serigne Moustapha Sy, parce que dama naan sigil nañu, sigil na képp koo xamante ne ni taalibe seex nga. Moo tax ñu naan li ñuy weer bu ñuy wax nii rek, ku soxalul ne leen jaaraama, dañuy wax jaaraama Serigne Moustapha Sy. Di tamit di kontaan ci gàmmu, di kontaan bu baax a baax. Di tamit wàllum organisation bi lépp jaar na yoon, di sant Yàlla bu baax a baax ci gàmmu yi. Ok, merci.
Ah, gàmmu gi wax dëgg fa Yàlla, du ma ne waa Tiwaawan, waaye waa réew mi laay wax, ñëpp wuy si nag. Sëñ bi nag wax dëgg fa Yàlla moom la jaral li. Sëriñ Babacar moo sas daayira bi te Sëriñ Moustapha la ñu booleel, loolu Yàlla def na ko. Waaw, moo tax ñëpp wuy si ko ni di ko ñaanal Yàlla rek mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.